Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala barakaatu. Tey moom sama message bi dina ñëw ndax ci patriote yi, di wax di baal ak ñëpp daal. Voilà, may commencer di féliciter suñu président Ousmane Sonko, ndax moom la ñu jàngal instant yi nag, su moom la ñu topp. Waaw, parce que balaa may commencer di sànni message, naa di defar bu baax, day defar lu baax, mu toog mu wax normal, ñëpp dëgg. Ñun ñëpp moom la ñu topp, ñun patriote yi. Waaw, dañuy defar normal. Ku xam patriote nag, dañuy defar normal nag. Voilà, juste nag tey sama message bi di mooy di baal ak ñëpp daal, di wax ñëpp bonne fête de Korité. Ngeen baal ma ak baal naa leen ak, surtout samay frères patriotes Pastef Médina, di nuyoo suñuy coordonnateur Demba Dioum ak suñu président l'organisateur Momo Cissé ak adjoint bi Diagne la solution ak Souleymane Kanouté, ñeneen ñeneen aussi. En tout cas, maa ngi nuyu à tous les membres du Pastef Médina. Man la Assane Diatta, di jaar ñëpp, di commencer nuyoo encore une fois sama yaay, sans oublier sama yaay nag, di la wax amin yaa rabbi. Yaay booy, dëgg naa sa ñaan, vraiment kontaan naa si yow. Waaw, di baal ak ñëpp encore une fois, di wax ñëpp massa quoi. Voilà, c'est juste nag damaa ñëw rek baal ak ñëpp daal, à tous les communautés musulmans, di wax bonne Korité. Voilà, juste c'est sama message daal te moom la quoi. Seen frère patriote la da Assane Diatta, di jaar ñëpp daal. En tout cas, jaajën jëf, je vous remercie. Ok, merci beaucoup.